Waa ji nee na da ngaa ñaaw, borom Pikine, borom Tamba, borom Gambi, borom ba tey rek borom campement. Te fi nga ko defee, dégg naa ñu ni mooy bayalu Pikine, Pikine Ndakaaru, Pikine campement. Nu mu fa demee noonu?
Damaa njëg njigal rek. Bu ma dal dalaat ma rek.
Ndeysaan, Pikine campement, Pikine Ndakaaru, nan ngay waajalee li nga xam mooy sa bis diggante mu Bouba Diop assurance, ki nga xam ne mooy président écurie, nekk li nga xam mooy parrain bi, nga war kaa fekk biir Mbour?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant assistance yi ñëpp. Képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte rek nga ñëw fii tey, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la nuyu, di la remercier, di la nuyu yow aussi, parce que yow sonn nga ci ñun mbër yi. Saa bu ñu xewlee dañ lay gis en tant que jigéen ngay sonn di dugg fu ne ak ñun. Ñu ngi lay remercier si loolu, waaw.
Tey Gambien, lan nga mën a wax say supporters ak ki nga xam mooy Bouba Diop assurance mi nga xam ne moom nga war a dajeel, nga war kaa fekk biir Mbour? Dégg nga li ma la wax, est-ce que ay Gambien nga war kaa fekk biir Mbour?
Waaw.
Président écurie nekk parrain bi.
Waaw, xam nga ñun dañoo pare suñu lépp, parce que nit soo demee ba naan man métier bii laa bëgg, soo demee ba opté def benn métier, pour man jarutul ngay ragal wala ngay tiit. Man Mbuur ak campement laa yemale. Su ma doon bëree Mbuur, day mel ni campement laa nekk di bëree, parce que ñun ñaar rek ñoo nekk ci digg géew bi, ñun ñaar ñoo fay daje, ku nekk woone li nga liggéey. Te gëm naa ne Bouba Assurance du man ak moom. Loolu laa gëm ci sama gëm-gëm.
Bouba Assurance yaa moom du combat?
Non, du man ak moom.
Waa ji nee na da ngaa ñaaw, borom Pikine, borom Tamba, borom Gambi, borom ba tey rek borom campement. Te fi nga ko defee, dégg naa ñu ni mooy bayalu Pikine, Pikine Ndakaaru, Pikine campement. Nu mu fa demee noonu?
Damaa njëg njigal rek. Bu ma dal dalaat ma rek.
Ndeysaan, Pikine campement, Pikine Ndakaaru, nan ngay waajalee li nga xam mooy sa bis diggante mu Bouba Diop assurance, ki nga xam ne mooy président écurie, nekk li nga xam mooy parrain bi, nga war kaa fekk biir Mbour?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant assistance yi ñëpp. Képp koo xam ne bàyyi nga sa yitte rek nga ñëw fii tey, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la nuyu, di la remercier, di la nuyu yow aussi, parce que yow sonn nga ci ñun mbër yi. Saa bu ñu xewlee dañ lay gis en tant que jigéen ngay sonn di dugg fu ne ak ñun. Ñu ngi lay remercier si loolu, waaw.
Tey Gambien, lan nga mën a wax say supporters ak ki nga xam mooy Bouba Diop assurance mi nga xam ne moom nga war a dajeel, nga war kaa fekk biir Mbour? Dégg nga li ma la wax, est-ce que ay Gambien nga war kaa fekk biir Mbour?
Waaw.
Président écurie nekk parrain bi.
Waaw, xam nga ñun dañoo pare suñu lépp, parce que nit soo demee ba naan man métier bii laa bëgg, soo demee ba opté def benn métier, pour man jarutul ngay ragal wala ngay tiit. Man Mbuur ak campement laa yemale. Su ma doon bëree Mbuur, day mel ni campement laa nekk di bëree, parce que ñun ñaar rek ñoo nekk ci digg géew bi, ñun ñaar ñoo fay daje, ku nekk woone li nga liggéey. Te gëm naa ne Bouba Assurance du man ak moom. Loolu laa gëm ci sama gëm-gëm.
Bouba Assurance yaa moom du combat?
Non, du man ak moom.